Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool di kaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ci àjjuma. Fi ñu tàmbalee ci wàllu géej gi la. Ay bis yi kat ñu ngi koy wax di ko waxaat, gannax boo xamante ni mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll, commencé ko Ndar, Kayar, Fass Boye ba Ndakaaru. Loolu gannax boobu mën nañ fee nekkandi ba samedi, maanaam ëllëg ci 3 avril. Nañ ci bàyyi xel bu baax, sama mbokki nappkat ak ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej gi. Ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant lu muy jox. Ay niir am nañ fi, ay niir yoo xam man mën naa indi taw ci bët Saalum, côté Guinée ak côté tuuti ci côté Mali bi. Niir yoo xam mën naa commencé laal tuuti cof ci côté penku réew mi, mën fay joxe ay taw tey ci guddi jëm ci ëllëg. Li ci des nag, asamaan su niis dañuy am ci gox-goxaan yu baree bare bare tey ji ci guddi sax jëm ci ëllëg. Ñu xool tàngooru guddi gi sax laay wax bala muy kii, parce que tàngoor lañ commencé am ndànk-ndànk. Ndakaaru xaw naa feex tuuti ci guddi parce que 20 degré la am, 20 degré benn nañ ko am diggante Thiès ak fële ca Ndar. Bu ñu demee ba ci bët Saalum tam nañ fa am 20 degré 2, 20 degré 5 ñu am ko fële ca Sédhiou, ak asamaan soo xam ne niis na bu baax, tax gox goxaan yu ba dafay asamaan si day niis. Daanaka guddi gi ja weer wi duñ koy gis du bëri ak étoiles yi, maanaam biddéew yi day làqu bu baax parce que niir yi moo tax. Bu ñu demee ba ci penk bi nag, daanaka na xaw a tàng tuuti par rapport ak li ñu am ci digg réew mi ak soowu réew mi. Fu mel ni Bakel na am 30 degré ak benn ci guddi gi, ak ay taw yu xaw a yem yuñ fa mën a am diggante Bakel, Tambacounda ba côté Kédougou. Ay taw yu xaw a yem may mën nañ ko am parce que système bi nga xam dafa jóge Mali moo mën a laal penku réew mi, jàpp tuuti ci côté Kédougou bi. Ci kaw nag, fu mel ni Matam tamit na am ay niir ak 30 degré ci guddi gi. Bu demee ba ci bëccëg gi nag, samedi bi nu muy demee ci samedi ci bëccëg gi, maanaam suba gi jàpp ngoon gi, Ndakaar du tàng bu baax comme ni ñu koy faral di amee, 20 degré 5 rek lay am. Ndar tamit du xaw a tàng parce que fanweeri degré, 20 degré 8 lay am, mais 30 degré 2 ñu commencé am diggante Thiès ak fële ci Louga 30 degré 4. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, 30 degré 1 ba 30 degré 5 nañu am diggante Mbour ak Fatick. Bu ñu demee ba ci bët Saalum bi nag, Ziguinchor na am 30 degré 6, Sédhiou am 30 degré ak 7. 40 degré commencé am ndànk-ndànk. Fu mel ni Kaffrine dina tàng lool ci bëccëg, na am 40 degré 1. Tambacounda tamit na am 40 degré ci guddi gi, 40 degré 1 ñu am ko Matam, 40 degré ñu am ko Podor. Ak taw yi nga xam amoon nañ ko ci guddi gi, mën naa wàll tam ci bëccëg samedi bi, mën na am tuuti ci diggante Bakel, Kédougou ba côté Tambacounda, ay taw yu xaw a yem yoo xam ne jógee Mali daal di laal penku réew mi. Côté Kédougou, Kolda tamit dina am ay niir yu takku ci guddi gi, maanaam ak ci bëccëgu samedi gi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, gànnax bi nga xam mi ngi fi ba tey suba ci midi lay commencé wàññeeku tuuti. Sama mbokk nappkat ñi ngi leen di àttu bu baax. Taw yi nga xam tam ñu ngi koy xaar, ay taw yu xaw a yem rek ci penku réew mi, diggante Bakel, Kédougou ba Tambacounda lañ koy am. Donc mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi, YouTube, Twitter ak Facebook ANACIM, ak ay informations yu gën a ràññeetle. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Asalaam.